Saytu na ko ba xam kenn ku nekk fu sa yéene toll.
Kàddu yi maa ngi koy dégg.
Nee na kàddu yi nga xam ne daara bi kenn ku nekk jooyal ko ci moom, nee na kàddu yëpp dugg na ko te dégg na ko.
Te ñu nekk ci groupe yi.
Nee na ak ñi nekk ci groupe yi WhatsApp yi di wax ak di lépp, ñu neen sëñ bi nee na dara ëpp ko si.
Moom benn audio bu ñu yor te liiruma ko maa ko déglu.
Nee na amul rek benn audio bu jàll te moom liiru ko rek.
Ku ma ci wéetal itam.
Nee na képp koo xam ne wéet nga si ak moom.
Sa pasteef ak sa bëgg.
Nee na sa pas-pas ci moom. Ak sa bëgg.
Ëpp na ay milliards.
Nee na ëpp na de ay milliards. Loolu de dëgg la.
Bari na ci ñoo xam ne.
Nee na de bari na si ñoo xamee si nii.
Liñ joxe ci màggal
Li ñu joxe ci màggal gi.
Nekkul fii.
Nekkul fii ci lim bi.
Buñ ko boolee.
Te nee na ñu ko boolee.
Buñ ko boolee.
Buñ ko boolee.
Ëpp na li 10 yoon.
Ëpp na li 10 yoon.
Àjjuma jële laa leen waxoon ni.
Nee na àjjuma jële la nu waxoon ni.
Màggal gi defar na ba noppi.
Màggal gi moom defaroon na ba noppi.
Lii ñu toog fii rek moom la ñu ñëwee.
Nee na lii ñun ñii toog fii rek moom la ñu def.
Te woon nag wii.
Nee na wala wii.
Mbisaan boo fi duggee.
Nee na misaan boo fi duggee juróom-ñaari gàtt ngi fi yoo xam ni benn bu ne xeeb na 100 000.
Bokkut ak xar ya ñuy lakk.
Nee na bokkut ak xar ya nga xam ne ñoo koy defar fële ca biir.
Seex wax na ko Sidibé léegi.
Nee na Baye Cheikh wax na ko ak Sidi ba léegi.
Yoo am nañ ci ndawal leen koo xam ne mosuñu ko am.
Nee na de am nañ ci ndawal loo xam ne mosuñu ko am de.
Kon ay mbaleen mbaleen lañu war a def.
Nee na kon de ay mbaale mbaale rek lañu war a def.
Ku mën a jënd nag jënd nga nag.
Nee na koo xam ne mën ngaa jënd nag jënd nga nag.
Ku mën a jënd ñaar def na ko.
Nee na ñi nga xam ne mënoon a jënd ñaari def na ko.
Ñi kees def nañ ko xaalis.
Nee na ñi def nañ ko xaalis, yenn seen 200 000, seen 300 000 jox ko.
Ñu ngi ci ñu ma denc.
Nee na loolu mi ngi fii ci biiram mu denc.
Di xaar li ñu war a def ñu def.
Di xaar nag la xam ne daara bi war nañ ko def rek mu def ko ci.
Kon màggal gi lépp mat.
Nee na kon màggal gi lépp jag na, kon daal am na ndam te demagul.
Yàlla na Yàlla defal seen lépp jag.
Nee na Yàlla ñu Yàlla defal suñu lépp jag àddina ak àllaaxira.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nee na ci barke Borom Tuubaa ak Seex Ibrahima Fall.
Loolu ma waxoon
Nee na loolee mu waxoon.
Ma wax ko léegi wala bàyyi seet mi.
Nee na ma wax ko léegi wala Baye Cheikh Tine wax ko.
Addiya.
Nee na hadiya.
Du ma ci yërëm ab taalibe.
Nee na sëñ bi moom nee na du si yërëm benn taalibe.
Ndax damaa xam lu muy jëriñ.
Ndax nag daa xam li muy jëriñ, waaye defaluñ ko ko def, suñu bopp la ko defal.
Ndax ba ma koy tàmbali.
Ndax nee na moom ba mu koy commencé di ko def.
Ci 200 laa tàmbali.
Nee na si 200 la commencé woon te jafe na ko lool nag.
Waaye tey.
Moom nee na waaye tey jii.
Ñu ngi may jox ay millions.
Nee na ñu ngi koy jox ay millions.
Yu bari nag.
Yu bare bare bare.
Yu sëñ bi moom yomb naa lebal.
Nee na sëriñ bi moom yomb naa lebal.
Benn boo ko defal.
Nee na benn boo ko defal.
Dana defal junni.
Dana la defal junneem.
Yéen ñi ko musi.
Nee na ñu nee na kalaasu Baye Demba rek Baye Talla ñu ko ñam.
Xam nañ fi ñu toll.
Nee na ñoom xam nañ fi ñu toll de.
Ci seen jëmm.
Nee na si seen jëmm.
Ak seen wërsëg.
Ci seen ak seen wërsëg.
Ku la ci man nag.
Nee na képp koo xam ne mën na la si addee bi sëñ Xaadim waxee léegi.
Moo la mën.
Nee na ah du doon sa morom fii, du doon sa morom foofu.
Kon nag mbir maa ngi noonu.
Nee na kon mbir maa ngi noonu.
Yal na Yàlla nangul.
Nee na Yàlla na saa borom nangul ci barke borom Tuubaa.
Fekk déwén.
Nee na ñu fekk déwén lool te gën koo mën lool, amiin.
Dugg ci màggal bi.
Nee na ñu dugg si màggal gi.
Ba génn ci ak jàmm.
Ba génn ci ak jàmm.
Di santante.
Dugg si yaar ba nag bokk sa boole ko sa.
Waaw, siyaar bi.
Nee na dugg si siyaar ak jàmm.
Ñu waajaale ko
Noonu nee na ñu waajalaale ko ca.
Te xam ne lépp dina baax.
Te xam ne incha Allah Rahmaan na woon daaw dina ren dina ko faaw ko juróom-ñaari yoon.
Nas bi jiitu Deesu fi sumb lu eggut fii.
Nee na barab bii de kenn du fi sumb lu yëgul. Lu fi sumb yëgul rek na nga xool say saako ak sa ndox mu néew.
Loolu rek mbir ma ne.
Kon nee na foofu rek la mbir mi ne.
Kon mbir maa ngi
Sëñ bi nee na ko mbir maa ko bàyyi dem, sëñ bi nee na nangu na ko. Jërë ngeen jëf, Yàlla na sax moom la jàpp.
fii toog.
Bisimilah. Nee na soxna si toog.
Taalibe Sëñ Tuubaa.
Nee na taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Ren jii la jébbalu ci man.
Nee na ren jii la jébbalu doon am murit.
Jox ma boppam.
Nee na nag jox ko boppam àddina ak àllaaxira.
Oto bi moo ko jënd.
Nee na oto bii di war waay wii moom moo ko wecc ko andi ko sëñ bi addi.
15 million la jar.
Nee na 15 million la jar.
Moom la may jox addiya nii.
Nee na moom la ko jox addi ni ñaar loxo, ñaar loxo, ñaar loxo, waaw kay.
Yàlla na Sëñ Tuubaa nangu.
Sëriñ bi nee na Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu. Fas yëpp loo si fas Yàlla ko am. Waaw, lii nag kenn ku nekk si ñun ak koo gisul na nga jàpp ne moom nga ko def. Kon kenn ku nekk si ñun amel na la ñaan bu toll ni bu ëpp gi la sëñ bi yéene. Waaw, ndax jëf la joo xam ne ni moom ñun ñëpp nga ko defal. Kon ñun ñëpp la ko séenee fay. Ñu nag la la mën a fay mooy di la ñaanal rek ba mu beneen affaire ñu lay sot sa borom bu soobee sëñ Samba. Waaw, dina ko def bu baax a baax. Wasalaam.
Vigilance comme Mbaye Samb yi mu doon def mook Baye Talla. Waaw, nga xam ne ñooy dugg ci ruq yi di xool koo xam ni yaa ngi ci njub nu xam, boo nekkee ci leen nu xam. Lépp tënk nañ ko fii. Dafa dul xajaat, waaye lu fi xaja kus néew ku ne xam ni la fi nekkoon rek moo fi ne. Ba ca tànt yaag nañ koy waajale. Assu Njaay ren du ñëw, yàlla na ko yàlla dolli wér. Daa amoon ak cant fan yi passé moo tax xaw ma xaari may jël place am ca baas ba am déet, waaye ku fa daan feeñ la ci wàllu organisation, ci wàllu sees, ñépp xam nañ loolu ci moom. Bu melee ni Mame Mbaye nag ca mati dara du tardé, yàlla na ko nuru. Ba ca kilifa yi ni ñuy génne ñëw toog, soppet yu bari am na ci tant bi nu ko gën a mën a taarale ba mu nuroog jamono, ci li ñuy tiim ak ci li ñuy lal yépp def nañ ko ba fay ko noppi. Fii xéewal yi ñu fi def ngir koñ bi yëpp yëg seen bopp ci cant gi. Soxna si ni ñoom ñu ngi fi woon, waaye nan daan def la ñuy def, xataay bee tax nde kon ngeen détaillé ko. Dogo foofu oto yi topp ñu ba ca sono bi, sonorisation bi. Seydina Mohamed wax na ko léegi nii, am na fa ba mu doy yoo xam ne bu ubbi ko ya ca Mohamed ñëpp jot te terewul nag sunu yoon ba ca biir kër ga, loolu la Mohamed di toppatoo. Ca waañ ya, ca saaf ak seppeek ni nga ko daan waxee, saaf seppi xaw ma waa kay ca yooyu. Soxna Aysatu mii moom laa ni fi soxna Maguette nekkoon, soxna Roqee naka jekk yaag mooma. Mbisaan moo leen di contrôler, yéen a koy contrôler moom, dara bañ a yàqu. Dama bëgg bu demee ba ñëw te toog fii ñëpp wax salaamun aleykum tibtum. Sëñ Xaadim du noonu la, udxuluha bi salaamin aminin. Bu ñu daa faatoo ba dem aljana ba ku ne jël sa appartement ba naan sa yu sedd ba noppi, malaaka yi loolu la ñuy wax, dal leen ak jàmm, duut leen am leen lu leen naqari. Bu ñëwee vendredi ja topp, loolu laa bëgg fii ñun ñëpp ñu dégg ko noonu. Tudd nga ko léegi, ñam muy dund sax jarul ñaaw, waxuma wudee. Te wolof mooy wax ni reer bu doon doy yu daaw yi doy sëkk. Te gis nga ku am gan gën ko bëgg li nga koy terale, boo yóbbu gan nga balaak la nga yor te dem. Gan da nga koy xew woon ne ko li ma lay terale yow laa ko gën a yéene ko sama bopp, mooy tax mu dox. Rikk waaye yii nga wax ni nañ ci gore, nañ ci gore. Man seen ginnaaw laay topp bu woon paree tey jii. Xam ngeen ni màggal Tuuba dinay am gumbaaleen ban dem ba ñëw, ñun li ndaje fii dajale ko néew na lu ma ciy dugal sama loxo, te ci laa bokk ci mbir mi. Te du tee dama ciy boole mba bu doyut nan dolli, ku ci nekk ci yéen nay man may moom. Gis nga ki yor kuddoom di yëngal moo ma représenté ci cin la. Fi ma toog di nuyoo yow laa fa représenté, kiy jot li ci diggante bi yéen la représenté. Ñun ñëpp nan ànd. Mbay Samb def bolok sàkku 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 ngërëmul yàlla lépp ci kaw suuf. Li ñenn ñi dingat te seen ñàkk yëg a tax. Xam nga am na benn aaya bu doy waar lool ci alxuraan boo xam ne buñ demee ba ñuy dem sawara tàbbi fa te mu metti ci ñoom, ñii dugg àjjana dugg tam neex.
Suñ teegee diir ba dégg yuuxuy waa sawara, waa aljana génn traverse, posé leen benn question bu ndaw. Ñoom daan tontu ñetti question ci benn bi ñu leen laaj. Lu leen dugal sawara? Képp la gaa yi wax yem ci mooy yéen lu ngeen def ba gàcce gi dal leen. Ñooy waxal seen bopp, daawuñu jaamu Yàlla ba nekk àdduna. Loolu jar na dem sawara. Na ko ku nekk ci yéen dégg, ku jaamuwul Yàlla dem sawara. Ak koo mën a yaakaar ak koo mën a topp. Maa salakakum fi saxar, daawuñu jaamu Yàlla. Ñee waxaatun de, ñoo cay teg yóbbal ni leen ba nekk àdduna daawuñu joxe aw ñam. Gis nga ko, jirim yi suñu yoon nekkuloon ci ñoom, miskin yi. Ni ko lii daal yow mi doon laaj lu leen fi indi, ñett yi koo dajal ne ko nu mënu ko teg. Waaye bu nu Yàlla yóbbu waatoon àdduna di duñ tibb sex, dañuy tibb di sexalaate. Kon nag boo nekkee àdduna Yàlla may la occasion wu benn waaye bàyyi ko dëkk di dar dari ba sa biir sa kër, nga fexe ba mu ñam ab tib, li fekk muy rees bu jaamoo Yàlla bu ko jaamuwut yow yaa ngi dundal nit. Moo tax ku contesté wala nga contre daje yii di am te gaa yi di bernde lu dul jeex, xamoo Yàlla. Adduna lu fi ëpp terle aw ñam amu fi. Fi ne gan gi nga gën a naw na la seet si, yow mi mu gën a fonk na nga ko seet si, bu leen toggaañ loo mën a def ngan gi yàqu na. Xëy na ba jant soo néewoo ko lekkal néewoo ko naanal, du dëgg mukk saa waay sama nganu tey gi neex na ma. Doo fa nekk naa ko sa jesneer beeg sa kër gu sedd geeg yooyu du ngeen ko tudd. Ngan moom balaa neex day am na ko lu mel ni da cee bokk. Aljanna xam nga amul jaamu Yàlla, lekk ak naan ak tëdd ak nelaw rek fa ne. Waaw, kon su doon doy ci àdduna bu nekkee fa duñ ko defaat. Fi ne lu ñu doon def ci àdduna bu ne dañ koy bàyyi ba mu des lekk ak naan ak takk soxna képp. Kon nag nan ko xam ba bàyyi ci xel, xam ni dañuy jaamu ji Yàlla ci mbooloom jullit mu gëj a gisante, nu fexe ba dajale leen, nu saafoonte ngir Yàlla. Mbooloom jullit mu gëj a gisante nga dajale leen, jàng loolu Alxuraan wala nga julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bay ngoon jot ku ne delluwaat koo namoon di nga ko gis. Man tey tey rek am naa ci donge yi ñoo xam ne bari nga gis kenn yàgg na. Bu doon occasion bi du ñëw, jënd nañ ay nag ñëw jébbal ma ko. Tamaa leen yaroon, yor leen, defar leen, nu xëy xëy desarde. Waaye ba ngeen fa jaaree keroog ñoom magu andi nañ seen nag yi fii tey, muy ndimbal lu rëy loo xam ne occasion bi mbari na leen ko may, jaru ko. Islaahu saatul bay mbaari na ko defar. Moo tax gàmmu yeeg màggal yi ku ko foyee def nga loo xamut. Ndax am na koo xam ne ku ko doge war ma yàqu, ku matal orma sa diggante ak moom defaroo, parce que li mu investir ci yow moo bari, te occasion yu mel nii rek nga ko mën a fay. Moo tax Yàlla organisé lu ko. Kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Peuple bu ne, famille bu ne am nañ bis, am nañ loo xam ne lii ci la ñuy bégee ñoom. Moo tax ku leen ko xeebal yàqu. Xam nga yontu Yàlla Ibrahim ak li muy doon doon yonent, nekk bàyyi yonent yi, mooy Abul basar yëpp. Pourtant suñ borom sanctionné na ko ci aw ñam, palaat su ndaw su mu defar, benn waaye ñëw ci këram seet si ko. Bi mu yëgee ni bokkunu diine, Ibrahima na denc njoganale ba waa ji dem. Ba mu génnee këram suñ borom da ko wax ni ko waaw, sama jaam bi la seet si woon te xiif. Maanaam jàpp ni bokkoo diine ak moom rek tax nga ni du fi reere, bu réerut ma forcé wu tur. Te yonente la, daa mujj yenu ndab di topp mbedd yi. Waaw, naa gisu leen fi gan. Ah, gan gu toll mu ne wax dëgg xaw nu mu tudd, daa ñëwoon saa kër mayu ma ko yitte, waaye suñ borom nee na ma naa ko topp. Te yonente la, des koy bàyyi xel.
Bu ko defee kon xeeti bernde yi ak li ci aju, ñoom imaam ñoom ñi xam nañ ni aji taalu ju taal ab taal ngir fas yéene dundalaati ba kere taal bay ñor. Bul jàpp ni benn privilège la booy yor nii rek nii wala benn fóor nii bu puukaree ko rek jërëf sëñ Asan. Kere ba ngay commencé daggat di gaañ sa loxo, di dagg soble muy gaañ say loxo, di teg ca taal ba muy tàng tàngoor yi nga wax ba keroog muy ñor ba nga jéggale ko, Yàlla ngay jéggal say bakkaar. Billaay gisoo nu jigéen ëllëg kayam lay waaje buy dem àjjana. Moo tax ku sa kay jot nga sàggane ko, xamoo li ngay def. Fi nekk ki lekk ba noppi balaa mu pay ne alhamdulilah rabbil alamin. Yow boo ko balaa waajee wax loolu la Yàlla garanti sa àjjana, yow mi fexe ba nit ñi lekk. Suñ borom day compter diiraa bi taal bi am nga jege tàngoor bi, yëngal bi fett fett Yàlla doon dab di la lakk ba keroog ngay yàq di taaj, da koy lim minute par minute, minute bu ne ñaat lañ la ci war a fay. Ba keroon dab di taaj ba waaj lekk ba yéex sant Yàlla, suñ borom ne la yow jërul wax, aljana taxaw na ci yow. Te pour yéen da ngeen di gàmmu nii rek di teralaate, xamu leen li ci nekk ci tuyaa ba xamu leen ko. Dina bari ku dugg àjjana te ñam ba mu joxee tax mu jàpp ni ñaanu sëñ ba du moom. Lu jara bàyyi xel li ngeen di togg nii ak jaamu Yàlla. Moo tax boo jubee ci taal bi jàppal ni maa ngi jaamu suñu borom. Jaamu gi gën ci jaamu nag at ama ummin ju ku xiif jox leen ko mu lekk, wa amanahum min xawf, ku tiit fexe leen ba mu bég. Xoolal ni suñu borom ni wax. Kon dafa am solo sécuriser nit ki ak dundal nit, Yàllaa ko def ci Alxuraan. Ni ngeen ko jàppee noonu. Su boobaa kon kenn du ci xiiroo, kenn du ci ŋaayoo, ndax bu amee duyaa bi ji yàqu. Nañ ko fonk bu baax a baax côté boobu, ndax dama dugg ngeen tudd ko, ma bëgg leen cee xamal ni jaamu Yàllaa ci de. Moo tax ku ci xuloo ñàkk, ku ci xeex ñàkk, ku ne arrêté nga bañ ñàkk. Comme mi nekk suñ ginnaaw après du dara, loolu day jeex. Wàllu sécurité bii ngeen yor ak rëy ci suñ borom. Réew dañuy wax ni bu amul justice bu équitable du am mën a am jàmm. Pas de justice, pas de paix. Fokk jàmm day am, ma sécurité, jàmm mën a am. Kon koo xam ni moo tax boo bëggee nelaw nelaw, boo bëggee tukki tukki, boo bëggee dox dox, yaa ngi jaamu Yàlla tey woo ko. Moo tax boo ko yoree moom tamit da ngay yëg ni lii ma yor ni ak jaamu Yàlla la, ma di ci liggéeyal sama kilifa ngir bëgg la sax sàkku ngërëmam. Dañ koy organiser rek. Yow loolu mooy sa rôle ci nga nekk ba retraité. Yéri mii yooyu la jàng, daanaka yéen rek doy ngeen. Waaye yenn saa yi Yàllay def nit noo xam ne du moom boppam. Yéenay wax ni ku ne li nga jàpp mën nga koo baax, waaye li la jàpp mënoo koo baax. Daaw ba ren nuy dox lii nii ko dox sax àjjuma. Tey ci ngoon dama génn sama néeg rek di dugg ci salle bi fekk gaa yi toog, ñi sama gaa yi toogoon fii, ñëw nañ ci sama baaleen ji pour sécuriser la. Man am naa sécurité bu doy. Ngeen baal ma, ngeen baal ma. Yàlla xam na ni soo doon man képp duma ko wut. Man am ma dikke mu yor ak am xar sànni, ñun loolu lan doon mooy kër sëriñ. Benn waay taxaw nii, benn waay taxaw nii yor mbubb moo xam ne laa fi faaree day feeñ, takk ndigg ak kaala. Waaw, loolu la sëriñ xam. Lii xew léegi nii du suñu wàll de. Yéen nu ko nu rek. Waaw kay.
Mën nu koo bañ.
Waaw. Waaye loolu lan moom. Bu ko defee ko jógee sol ne Seex Mbàkke lu yoo xam tilim tilim dana la ñemee nuyu ndax gaa yi taxaw fii. Waaye koo xam ne day sol weer yu ñuul, sol costume bu ñuul nii, nga xam ne ku la bëgg a nuyu day seet ba xam mën na ko def mënu ko assis. Loolu moom buura ko moom.
Dëgg la de, loolu ci pale pale dëgg.
Waaye sëriñ moom noog assis ñoom ñooy jaxasoo di nuyoo di tàppante. Waaye bu la ko jamono imposé nag nga dem ba mënoo koo bañ, da ngay organisé wu Fexe ba mu rafet parce que loolu ngeen am te mooy tax ngeen bokk ci, mooy tax ngeen yëg seen bopp. Fi ne ñoom buñ ko defut màggal gu neex ci ñoom. Xam nga kii Seex wax léegi Ablaye day bàyyi ba ni suba la mu ñëw firi resta yi te Ablaye tubaarkàlla ñëw la maa lay sécurité. Xam nga moom képp comme jàkkaar lool boo ko ne Ablaye mais kii nuyu ma kooku du nuyu si te nun nuyu nu moo nu jëkk.
Dëgg Yàlla yéen a nuyoo leen tax.
Waaw, ndax nuyoo murid yi ci la bokk. Bu ko defee nag loolu maanaam dañ koy waxtaanee. Waaw, ba ci deset mooy oto yi. Xam nga boo yow da ngaa entraîné ba ceene am ay miskil nekk 100 et quelques kilos, 200 et quelques kilos, ñëw taxaw ci affaire bi, kii taxaw fii taxaw fii, loolu oto bi moom ko. Moo tax di ko organiser baax. Bu dee ci ginnaaw ga sax mën na nga faa taxaw ginnaaw oto bi ci kii bi nii, waaye ñoom duñ ko ni ñu ko bëggee, ñoom dañ koy defee. Te pourtant buur bii nga xam ne moom sécurité moom, ñoom gaa yi koy sécurité du defuñ, duñ ko def noonu. Loolu du ngeen ko gis mukk ci ministre, du ngeen ko gis ci président. Waaye ñoom min aali seeni bagage dañ leen ni ngeen koy defee yéen. Loolu lépp waaye bu doon fekk fi ne nekkul ci jotaay bii, kon dañuy dégg li ngay wax. Waaw, boo bi ñuy dem ci yoon wi jékki-jékki benn waay boo xam ni solul tenue de militaire, te tenue bi dañ lay xàmmee su xasee dañ yaag mën a yem, yoroo moto bi police war a yor wala gendarme. Waaw, ñun yoon wi lañu moom voie bi ñee ñoo ko nga dem gaare sa welo yii ci seen kanam. Biñ ne am na ko wax ne quoi sa waay lii mu ne koy lii sama liggéey la, man ci lii laa nekkoon ba retraité, waaye comme retraité ngay bokkatu ndax camion yi ma ngi 35 tonnes yi, waaye daa doog ba si ci yow taxaw, yow solo tëni boo soloon tëni bu la jegee da lay xàmmee, waaye bulus nga yor. Xam nga yooyu yëpp bu dee da ngay sécuriser it yow xamoo li nga def, ndax dafa am essai bu ñuy xàmmee homme de tenue. Booy fàttali ko xam nga daaw xuma daaw jéeg gendarme yi jógee Khombole dañoo mujj bàyyi leen ëtt bi dem taxawee fële yu mel noonu. Moo tax organiser ko baax na comme niñ lay jiitale yéen nekk ci sa wet ku ñëw bu ñu fekkoon lañ leen naa nañ jaaree nii ba ci moto yi dugg ci diggante bi. Man benn yoon duñ dem ba ñëw sama xel dal. Waaw, Alaaji Ngóore mi nañ ko wutal oto buñ ko jox moto. Waaw, ndax moom nii lay def nii moo ñu day ànd. Dégg nga na wutal ko oto bu neex. Waaw, ndax xaw oto buy daw nga ne ko coset yow moom yaa ngi ci jàmm ndax yow so waaye ñun dañuy tiit ba kenn ñuy ñëw, dañuy bëgg ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm, loolu lañuy soxla. Bu ñu organisé woo kii day numéro oto yi numéro 1 numéro 2 numéro 3 ku ne topp fi nga war a topp ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Xam nga bu sëñ bi eggee rek nga egg. Maa ngi fàttaliku ndeysaan sunu benn kilifa bi muy tooñ mbokk assis yi, ñaari pël yu doon voyagé ñëw ci gaara bi, ci garage bi, dugg ci benn njaganjaay bi ñuy emprunté bi xaajale leen ni kii demal ci place kanam la, kii ñëw ci ginnaaw bi, ki ci ginnaaw bi ne ci kanam, boo demee nga nuyul ma sama yaay ba ma agsi, ki ne ci ginnaaw nekk ci kanam boo ma jiitoo nuyul ma sama yaay. Waaw, xam nga si loolu kéemaan ma bàyyiwul xel ne bu kaar bi eggee ñooy eggandoo moom comme waa ji place kanam la moom da ko nuyul ma sama yaay boo eggee ne ko maa ngi ci yoon wi. Xam nga yu mel noonu jamono mooy dem ba war a lën ni da ngaa war a yow ci jamono xool fi ngay teg sa tànk lépp rafet. Ci diggante bi naa leen woo ñoom ñooñu xamal leen ne ren nii leen bëgg, du ay cellule ay groupe yu ñuy pàcc pàccee, ku fi ñëw rek maa la andi, waxuma la sécurité waaye homme de tenue yi daan ñëw fii sax Assane ngi nii tey wala démb loolu la commissaire wax.
Démb maag Cheikh Mbacke di sàkku nga ñëw fa.
Ñu ngi nii bi ko commissaire bi mu amee benn kii ñuy taalibi commissaire yóbbu ko fa, Ma ne commissaire moo gënal boppam ni waa ji joxal ki ay kayitam mu dem. Waa ji wax mu ni ko ñaata nit ngay sécuriser ci biir région Thiès? Mu ni ko bari na. Mu ni ko kenn ngeen ci xam bu événement bi jàllee mu togg ay teraanga yët leen mooy ñii.
La ilaha illallah, koy yóbbu.
Commissaire ko seere ni waa ji bàyyi ñi dem, ñii liñ leen di teral yéen bu leen leen yemal ak ñeen ñëpp da nga leen sécuriser ba pare événement bi jàll wàcc leen ngeen dem seen yoon. Yéen fii ba Khombole biir Thiès ba fu ne nag da nga di teral nit ñi bu mbaa leen passé.
Takk.
Loolu commissaire ko seere tey. Wax ni daa war a ñëw fii def fekk réunion. Ñaan ko ni ko maa lay ñaan sëñ bi teg tànkam sama bureau. Ndax nog yéen a dëkk te defal na ko ñi fi daan ne. Kon koo dem ba central commandant yi ñëpp bëgg a jëflante yow yéen ñi yoon wii kenn waru fee sonn. Waaye bul yëg ni war ma fee sonn ba nu ma neex def.
Dëgg la. Tarkal.
Kun ci téye si kayit bul xuloo. Demal ñun mu noppee daan ko jotaat.
Oh.
Ci lu wér. Waaye nag bu la nee droite nga toppal fale waaye sëñ bi nangam yaa ngeen ni problème.
Amul daal yaa ma
Sëñ bi bëgg ko noonu.
Waaw. Kon nag mu ngi noonu. Kon ku ci bu ci kenn jaay lu mel noonu borom doom bay bari. Na ñëpp maslaa rek ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm.
Dégg nga borom dama
Loolu laa bëgg ñu def ko. Yi jees yëpp fu ne laal naa fa. Ñaar yooyu rek mooy li nga xam ne moom laa dégg ngeen di ci wax. Di gërëm ñëpp seen jëf yi. Dama daan wax rek ni daal ñaar yi muy maneel ak ngëneel la fi ne. Magi Seex Mbàkke mii ci suba wala démb moo waxal boppam ni am naa fu ma bokk. Waaye ku la mën sëriñ moo la man. Yéen li ngeen di xamee mooy ni ngeen mel. Moo ko seere te am na kilifa. Moo ko seere tey. Ku ne bëgg naa am sëñ bu mel ni sëñ Asan mi. Daa wax ne man nag barab sàngam laa bokk waaye bëgg naa ku ne bëgg naa mel ni yéen. Man du ma ànd ak ku débordé, du ma ànd ak ku salte, du ma ànd ak ku xayadi, du ma ànd ak ku xamul fu muy teg tànkam.
Sëñ Ba ñu commissaire wax na ko démb. Bu ñuy jox kayit yi dañoo wax ma Assane wax mun ndax da ngeen am foo leen di dem da ngeen a sant Assane mu demuñu fenn ñun nii la ñuy ko.
Waaw, waaw. Noonu laa xam sëñ Asan.
Daan naa ci yéen moom moo ko wax démb.
Sama taalibe aljana yi àdduna aljana yi alaxira. Maa la wax lii. Moo tax ku mel ne rek sa bopp. Saabu bii fóotee sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi. Ndox mi muy sangoo am na fi. Te liñ koy pikir ba koo gis xool kanam nga naw ko mi ngi fii. Moo tax boo génnee ñu yàpp la rek seetal sa bopp. Ku génn ñu yàpp la doo taalibe sëñ Asan ba dundoo li muy wax. Ku ma yaakaar nu ànd maa yow. Ku la gis xam ne jullit piir nga. Démb maam góor mii bi mu jógee Dakar daa ñëw nuyoo. Fi la fekk soxna si doon jébale oto bi. Daa jóg man ko kii lum la nuru. Mun ma sëriñ. Man ko bala waxoon démbam nga xam. Man ko ma àndal ren ba déwén boo suppikul na nga seet sa bopp. Lii tax a jariñu muy jaamu sa borom.
Dëgg la.
Danaa la ca xertal te boo nangoon ànd ko. Wax naa leen ko fii amul benn àjjuma bu ñu fi teew waxuma ak yéen ci julli juróom boole ci àjjuma ak julli ci yonent bi ak jéggulu Yàlla te saabu yaa ngoog.
Dëgg la. Set wecc.
Loolu moo fi ne nasaro. Da ngeen fonk jaamu Yàlla bu ngeen fi jógee, da ngeen fonk jaamu Yàlla bu ngeen fi nekkee, tey julli ci rasul alayhi salaatu wasalaam te moytu tooñ. Nii ku ne def loo bëgg àdduna ak àllaaxira dañ ko am. Kenn du la xool ba yeb la. Te Yàlla kat ponkal la moo xam ne li mu bëgg soo ci nee loo bëgg mu ne ca. Wax naa leen ko yii nu may jox nii man awma doole awma moyen sa tànk guddut du ko fa indi. Mustaw daaw mustaxaraha kullun fi kitaab mubin. Boo nekkalee Yàlla dala la toogal mu da nga di ponkal ci biti mu ñëw jariñ leen. Yéen a ngi jariñoo loo xam ne ñi leen koy jox ñoo leen gën a sonn, ñoo leen gën a sori, ñoo leen ëppi at. Waaye xool li ngeen di jariñ. Bay sax mi lay wax ni atum ren li ma sol ci ay mbubb li ma murid yi terale bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa itam dëggoo tax. Murid su tollee ci tañax tañaxeeg coono bu dul jeex dañoo noppeegul ci moom. Suñuy noppi ci moom yiwa koy wut dutu sonn. Da ngay tëdd kay ni da ngay bëgg a fay sab téléphone ndax noppalu, ndax booy ubbi rek kenn di la woo ngir teral la. Kon na ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax. Jëf yi du réer àdduna du réer àlaxira. Kon nag loolu rek laay wax ci seen jëmm yi.
Di leen faggul Yàlla yóbbu leen fa nga xam ni ab yàqkat mënu faa egg. Babacar, seen groupe bi jawriñ nga, amul benn bis boo xam ne du ma la dégg suba, du ma la dégg ngoon ak Mandiaye Moustapha Ndiaye mi Abdou Goumay ñoom wax naa ko moom mii ko créé ne ko ubbi nga yoon wu rëy Abdou Goumay. Te bi mu koy def daa ñëw laaj ndigal ndax mën naa ko def, man mën naa ne ndax di nga dimbali ñeneen ñi. Moo ne terewul di léegi rek laay laaj Moustapha ni ko waaw ke doon wax naan yi tey jamono ma jàpp ba tax mënu maa ñëw ci seen groupe bi yéen foofu. Yónnee naa ko benn audio ne ko waxtu woo faatoo mbaa ma faatu daanu gisante. Yitte jamono du la téye. Jébbul ci nit 12 weer mu soxla benn bis nga naan yitte jamono ma jàpp ba Yàlla jàpp la. Da nga fa baloon wuy ji ko. Nan bàyyi tàppale mbaa leen ji rek laa am ginnaaw màggal Tuubaa gii. Képp koo xam ne fekk naa la ci waxoon naa leen ko ba doon chrétien yaa ma gënal gaa yi ci bokku ndax dañ ma koo sas tama bëgg ci ndam. Mbaa leen gii Babacar koo gis mu woyofal ko na nga xam ne seen booleetu la ci dara. Waaye ku ma ko jàppal ku ne koo mën a doon yemalu ma la ak kenn. Booye boo nag jox ma say loxo, booye boo bañ maa jox say loxo. Du ma yemale benn taalibe bu ko fonk ak benn taalibe bu ko fonk mukk ci kaw suuf. Déedéet. Ab sëriñ moom amul ci taalibeem lul acca mu jóg def. Yow soo defee sa warugar baal ba xam sëñ mat na wala mu ndiir rek. Ku mu ci doon ci yéen rek nee nga sew boo xewle sëñ bi wax ci, mbaa nga gis ko mbaa nga dégg ko. Waaye lu tax bu sëñ bi xewle du la gis du la dégg? Loolu xam nga taalibe ak taalu bàyyi du benn. Taalu bàyyi day fay. Njébbal gi du affaire bi de. Ku ko mos a wax ku ne boo jógee yóbbaale sa bopp. Kon la la fay ba mooy sa pas-pas. Bu sëñ bu wootee wuy ji ko, bu laajee joxeel, buy liggéey lu jëfal. Waaye la cees nag moom la war. Maa ngi koy fàttali sama bopp, maa ngi koy fàttali ñëpp. Ma Njaay daf may jox liste boo xam ne ne ci mbooloo daañu dañoo bari lool. Bi ñuy lim nii lim fii léegi dégg naa tur yi de, te ñëpp may seen sëriñ nag. Xoola waa njegéen yi ñoo leen gën a sori fu ñu dëkk. Bu ñu jógee fii ñoom bala yéen ñëpp dañ egg, ñoom ñoo ko egg. Man de loolu laa xam ci nit ak jawrinam. Bon doon xareloo génn góor du ñibbi, te fu nu wootee jàmm sax doo ñëw. Boobu xare ñoon ku lay gis. Du ñëw, ku mënta wuy te jàmm doo wujji waay. Nii la nii kilifa nii ak kilifaam di ànde. Abdou Aziz mu ngi leen sant bu baax. Taxawaay rafet na. Àjjuma lañ liggéey ba noppi, ma xamal leen ne na nga ñëw jël si waxtaan wii tas ko bu subaa ñëpp jot ci. Nga jël temps fii ne minuit passé na. Waaw, kon jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla def fay leen. Nit bu la joxee li mu am lépp da nga koy jox li nga am, loolu rek mooy mbir mi. Kon daal nañ yëg ni ku toog ci mbooloo mi rek tey jëf yëg naa ko, booy wax ju wax yëg naa ko, mooy la waxoon rek, borom xel mu rafet, borom ku am moyen ak ku am doole moo ñu def loolu yii. Ndax suñuy kilifaanu doyloo ni ñu jiital leen bisu Sëñ Aliou Kane bi ne ma maguma fa, am ndongo rek laa fa, mënoon na maa féete wa est-ce que rek bu ñu eggee man. Kon bu ñu la joxee responsabilité, ñi nga ànd rek ñoom ngay xaar pour am ndam. Te njabootu Sëñ Aliou gi luñ mën ci warmaal leen ak teral leen rek nañ ko def. Nun liñ yor ci xiiwal ñoom xaj nañ ci. Rawat li jëwriñ sëñ su lay wax keroog te muy bàyyi ko ci seen waañ yi yéen ay xéewalam daa war a doy. Kooku sama sëriñ la, amoon na droit fekk ngeen togg lépp mu ne yàq leen ko andi ko ci kër gi. Wax naa leen fii keroog ni bu ñu yóbboon addiyee ba noppi bu neexee bay dem ba leen addiyee moo ñuy jariñ, nañ ko xam. Te bu la ci Yàlla defee noo xam ni ñi nga bokkal ñëpp la jox cër, ku jóg bëgg a ñëw ci yow te di ngeen ko gis ci màggal gi, màggal Yàlla ngeen gisaat leen, loolu man mi leen ko may. Te noo bokk sant kat, te ñi ñenn ñoo mag am na loo xam boomul ci yow ñu balatu leen wàññi dara. Kon buñ la toppee am na lu tax.
Loolee nag ginnaaw man duma ko tal te yéen li ngeen yor doy na na jana fa feeñ. Incha Allah bu léegi jàmm nu waajal sëñ Mor ay nagam dem yóbbu ko addiyam, liggéey bi doo ko mat. Loolu rek mooy li fi nekk. Kon ngeen bàyyi xel loolu ci ni ngeen koy organiser. Waxoon naa soxna Marème bu leen koy beral togg boppam baax na, mu ni bu leen def loolu, togg leen jox ma. Nañu wutal sa nagi bopp, muy toggal leen ma andil ma. Kon nañ ko yóbbul ay bagaasam di ko saytu ba xam lu toll na nekk këram nu mu toll, ngeen fopp lu toll noonu lu ëpp yóbbu bala lu ko ëpp. Mook ñi fi doon ñëw daaw te karaame leen seen bopp, nañ leen teral. Seex ba nee na dabe ndab koo bëgg a dab dee ko regal, bu soobee Yàlla moom lee nga dab ko baa nga jiitu ko. Loolu nag mooy yoonu, mooy muy julit, mooy yoonu murit, mooy yoonu Baay Faal. Imaam ak daara ji, àjjuma ji ak kaamil yi waxoon nañ ko keroog, ñëpp yokk bu nemee ci àjjuma ji incha Allah bu ngeen jàngee ci kii bu julee tisbaar ba noppi tëj ko. Waa santé waaw docteur kenn du moom. Bi ma koy woo keroog ci guddi fekk ñu defar turu garab yépp yi ñu soxla, ay millions lay doon. Mu fekk mu fàttu ma bàyyil ko message ba mu yeewoo dafa ma ne lu ñu doon wut ci mbaaleen lu ko wut naa ko ëpp na ay weer denc ko di la xaar, sama benn dërëm demu ci. Docteur Ndiaye bi way juróom bu baax bi mer toog yaayam moo man ci mbalem jumaa ji moo ñu ko seqal, waaye wet gi mu féete kenn mënu ko ci. Yàlla na la jig, Yàlla na nga yokk. Yaa te équipe bu boppam la wut, ña fay ñëw ñëpp xawma ci kenn, mooy wuti garabam, wuti otoom, wut ay fajkatam. Xam nga loolu yéeme na. Yàlla fay ku ci nekk daal fi nga féete ba ci carburant beeg oto yi, ñoom Seex ñoom ñi ak wet gi ñu féete ak safoor yi, mbubb yi ñuy sol waa ñu ngi safoor yi ak seen yëf mi ngi fii ci biir. Maxtaar Fay defar na banderole yu mag yi, am na yu ngeen fu ngeen ko takk.
Ba mairie ba mu
Ba mairie ba, waaw, maa ngi koy dégg ñu koy wax comme génnuma. Def naa fu waay jaar ci dëkk bi gis nga ko, kenn mënu ko, jàmbaar la Maxtaar.
Demba Faali démb.
Taax ko.
Demba Faali démb nee na ay garab yi dajale na yëpp.
Waaw, na yëpp ñëw. Waaw, soxna dégg mi ngi nii toog. Waaw, ñu ngi koy xaar, ñëw na léegi da ba mobilisé na waa këram yëpp ak i xaritam, ñoom soxna xarit léegi lañ may woo, ñu ngi xaar ñëpp seen njàmbaarte ak seen takku taxe. En tout cas Yàlla xam na ne ku bëgg ci yéen la, ku ci ne wan na ma sa kattan ak sa doole. Amuñu problème financier fi ne kay, li ñuy lijjanti mooy dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm, te loolu Yàllaa ko yor.
Amiin amiin, Yàlla na ko.
Waaw, loolu la. Waaye yeneen yi des nii moom ñii lijjanti naan sëñ bi gàmmu gi noppeekut ren dañoo noppalu. Xam nga dañ daan def CRD ak CDD yu kenn xamut mu benn yëf dama nan seet nun leen Yàlla may suñu bopp ren.
Baax na de, lii neex de lii.
Buuse wuñu demuñu fenn di werante ba jant so.
Demul ca fa lakk gaas
Lépp baax na, lépp baax na. Ndax sëñ Blaatoon jàngaloo ni nit balaa moom boppam bu soxlaa day jaar ci alalam.
Sëñ Xaadim Fall mi ngi lay nuyu.
Waaw.
Danoo dajee ministre bi la yaayam gaañu woon, waa ji Jóob ci kër Yaaba.
Am na lu
Non, waaw, ndeysaan.
Dañu koy denc. Noo den bi mu laaj ma la.
Ndeysaan ndeysaan sëñ Xaadim.
Ko sëñ Baa Xaadim Fall magu moo ci ñëwoon.
Waaw, dëgg la, ndeysaan ndeysaan.
Préfet bi nekkoon.
Waaw kay, ndeysaan. Ku baax a ngi noonu.
Baax a ngoog.
Daa aka wuteeg ka fa ne.
Man ko sëñ Baa ko muy nuyu di la laaj.
Waaw. Waaw, moom day jàmbaar da moom moo daan woote ni mbaa leen jot na ñëw leen. Nu fekk ko mu dox ko ni mu ko war a doxel. Ña ko wuutu bañ leen wooye daaw dañoo ñëw xaarunu, moo tax ren wàcc leen fa. Wax naa ko fii kilifa big gu fi ñëw gu bokk ci ñoom ne ma loolu état bi loo def ak ñoom, ma ne ko neen.
Da nga ko war a nga lakk ñu gaas wala xuloo woon coow.
Waaw, dama ko defu nun nan rek, ndax noonu ku yëg nu yëg la, ku yëgul du la yëg, ndax nu sëñ bi defar nan ba noppi, man nanoo def li ñu def yëpp ba noppi te duñ gisante. Wax naa ko loolu démb. Waaw, fekk ma wan ko bagage yëpp fu ne jaar naa fekk moom pour mu xool ne ñun lépp am nañ ko. Waaw, kon nag loolu rek moo fi nekk. Sant Yàlla jot si Mohamed, yow sa programme Yàlla na Yàlla dimbali la.
Amiin.
Gis naa yëpp keroog nga fi indi woon booba tey yaa ngi dox ci dëkk bi ngir mbir mi L200 bi li nga ci wax dëgg la de. Su ko gaa yi saddam loo saddam ay laam la, ay laam Ousmane mii lu yàq otoom bi, loolu mënta ne, mënta ne fokk mu jël lu ñu àttan dem ñëwaat bokk. Loolu nag yéen a ci taxaw.
Sécurité boobu kay buñ jëlee ñaari nit ne leen.
Waaw, waaye ñëpp ba oto bi tëdd mënta nekk. Daaw sa oto bi loolu ko yàq. Loolu na nit ñi di jël place, ñu di jënt yeneen L200 ñu àndandoo ci. Bu ñu eggee ca togg ya, maa ngi xalaat léegi bi ngay wax bu nee ba loolu jot mën na laa kii oto bi L200 mën naa ñu jëlal la ñam yi bu la neexee mbisaan, ndax heure bu lay fekk benn oto dawut. Su fekkee dëkk ba xatul xat boo xam ne oto yi duñ mën a boo xante, loolu mën naa nekk.
Moom ñoom yéen yi muy jëlee ko sant.
Waaw, yi mu naan boo dawee mën ngaa dal ci lu mu këpp ci fii ba mu këpp ci fii.
Waaw, moom daaw si oto la ko defoon du andi ko.
Kon kay du këpp kenn, kon du këpp kenn.
Bisa am oto.
Bu ñu ko defee ne ba ci buntu kër ba ngeen yeene ko, yéenoo ko foofa.
Daaw si oto la ko dugal ba si biir kër ga.
Waaw kay, kon loolu day jàppandi. Kon daanaka loolu mooy li ma war a laal rek. Ndey siis mais nga xam ne ndeysaan moom du tàngam lu dara. Njëgën ku jàmbaare la. Réunion sax day ñëw. Waaw, réunion sax day ñëw. Waaw, di bàyyi ko jigéen ba fii. Yenn saa yi nga gis ndonga buy noppalu, maanaam xel yu ñuy bàyyi ko ca àll ba moom nga koy faje. Yàlla xam na loolu. Jasaakumullah xayran wa ko fitum sarra bi jaay siir alayhi salaatu barke borom Tuubaa. Defe naa loolu rek mooy kàddu yi.
Tàllal leen seen mi ñaanal.
Talaata insha Allah. Waaw, baas yi bu soobee Yàlla insha Allah, insha Allah.
Boo leen amee dama laa yàpp daal maa ñëw. Dama laa yàpp.
Kon noonu rek. Waaw, talaata bu soobee bu ñu xëyee rek yow na nga daal togg añ. Waaw, moom li la sëñ Matar wax léegi nga bàyyi ko xel ci liggéey bi.
Ah, waaw, moom sax la ma la wax rek.
Waaw, mooy pexe yi. Kon liggéey baa ngi noonu.
Déedéet, da ngeen ko naan fii rek.
Kan ci
Déedéet, moom la
nañ liggéey suñu liggéey rek. Waaw, ndax moom moo koy noppal, ndax wax na li mu wax moom. Dégg nga Abdou Aziz, dégg nga, maa ngi dégg Assane baat bi mu wax léegi. Li ma xam daal mooy su ko ñamee Assane Ndiaye mii dana xam yow mi ko ñam réccu ko. Dégg naa mu ne ndékki yi du yaa ko wax. Loolu moom nañ la bàyyi ak moom nga xool. Maam Mbay mii ko ñam réccu ko moom.
Ndékki, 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 ndékki kañ, ndékki kañ la?
Waaw, dana ndékki baas yi ba kere ñu ñibbisi am. Waaw,
Daaw it loxoom nga ca woon.
waaw, nañ dem rek. Da xam nga danga koo mos mu jigle te gaa yi bëgg ci yëf yi. Waaw, léegi kay damaa waxoon ni ku ci man na la fekk see ngeen ànd jëf, ndax ginnaaw yaa ko sumb moom. Ah, man daal alal xayri bayta la. Waaw, waaw, noonu laa bëgg, noonu laa bëgg. Lii bàyyi tàmbali. Dégg nga, maa ngi fàttaliku juróom-ñaari ginaar xaw ma ndax matoon na ko laa jëkk a yóbbu ak sept place boo xam ne maag soxna si maag maam Bousso ci lañ bokk. Sama gan ñu bari ñooñu gorog sept place bu fees dell, maag maam Bousso ci lañ bokk
Waañ bu ndaw bi,
ak safoor bi. Donc ci génne ñun ñett la jees lépp ci gan moom la yóbbu.
waañ bu ndaw bi sëñ bi.
May sam la jees lépp ci gan ci sept place ba. Waaw, moom laa yóbbu woon. Ah, xam nga kon boo demee ba ay kaar topp la. Waaw, da ngay xam ne loo nga da nga jaal biiroon jig na la. Moo tax ko tàmbali lu baax ñii yore fur wi
Sa sëñ Assane, waañ bu ndaw bi rek nee na Xadi Ba boobu soxna Absa 10 ganaar lañ ko may.
te jox. Waaw,
Tey ñoom ci ñaata ganaar, ñaata nag ak ñaata xar.
kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Loolu mooy jëf ju baax. Garab la gooy jëmbat, benn grain la, rooseel nga xool, day màgg def ay bànqaas, meññ la loo xam ne da lay ëpp.
Ma koy sëñ Papa ji maa ngi koy fàttali dara.
Waaw,
Man ko liggéey bi nga koy door 10 jours 11 jours nga ko doon màjjal.
waaw,
Dañ daan xëy dem baale buñ nee suba la ñuy dem da ngay gont màjjal.
waaw.
Boo xëyee toogal ñu añ ba ngoon jot nga àndaat ak Mati Njaay ñëw màjjal.
Léegi muy tëju, gaa yi di ko sorxo sorxo.
Waaw, moom laa ko wax, man ko siro màjjal ba nga doon màjjal nag la la
Waa kay, loolu moo fi ne. Ma Mor Mbay mi ak xalifa bi doon wax léegi. Lu bare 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 ci xaalis lañ bañ wut ni lu fa waaye di jëfandikoo ci fruit ñoo koy jënd ñoom ñaar ñaari gone yi. Te teewul kat nu ngi dañoo liggéey fii ba noppi jaayante. Xalifa mii mbub mu ma sol dina ko wutal ay daal. Léegi gis ngeen ko léegi ma koy natt. Mi ngi nii. Waaye teewut ñu ne fruit yi dañ ko daan jënd fii. Nee dañoo fas yéene lu fa waaye di jëfandikoo ci fruit yi. Waxul nag ko andi yëf waaye moom waajal nañ daal alal ju takku. Bu di ko wutal seen bopp, di ko defal seen bopp. Xam nga boo fi waxoon ni màggal Tuba bërigo lan la waxate woon? Bërigo bisaab moo ko fi jëkk a tàmbali. Bërigo meew waaw. Ak buy moom moo la fi proposé woon ba faf yii fi ñëw fekk ko ci. Maanaam taalibe day xër. Taalibe day xër. En tout cas jëf daal nit du ko def ba raw la ngay wax ba dab ko. Loolu rek laa dama la waxal. Kenn du wax, kenn du jëf ba raw la ngay wax ba dab ko. Loolu mooy li fi nekk. Kon Babacar, dama waxoon Moustapha Ndiaye mii rek, wax ko ma Ndiaye, laay wax képp ku dëkk Kër Baaba. Dama ko wax ne ko daal yoon wi daal pour dox la, ku mënta dox da ngay wàcc.
APR bi sax noonu la ko tubaab bi Daw ñii ñi mënta daw ñii.
Kon loolu la bokk. Waaw. Moo tax waxtu woo ne nañ leen dem. Koo gis nu mu ta dem daw yéen. Dem sa yoon. Dégg naa bay sàmm leen ko wax toujours ba démb bi may duggaat ci seen groupe bi moom mi ma laa dégg mu wax. Waaye wóor na ma ni Tuubaa ak li ko wër ak Njaareem ak Nasru suñ ko doon jaayee ñaari dërëm dana am koo xam ne danay waxaale ba noppi ne waaw jar na ko rek sëñ bi. Xam naa loolu ci moom. Kon nag yéen dox leen rek, waaye wax naa leen ne la jig na la. Nit ku ne na xool sa démb rek, bërki démb xool tey, nga xool li ngay def, nga xool bi nga koy def mënoo ko waaye da nga koo gëm ak la la ca fekk. Amul benn événement boo xam ne moom mi kenn mën na ko ci kër gi. Moustapha Ndiaye mi du màggal Tuuba, du màggal Baye. Kon nag foofu ngeen teg seen tànk, teg leen ko fi. Man dama leen di won ngeen gis de. Abdou mii daaw bi ba xaw ma daaw bi ne day tukki, ma ne ko teg ko seet mu xataraayu, waaye dutu ko defati de. Waaw, ndax lu ma bañaloon rek takk der yi war nañ ko lu kopp takk ko sànniwaat ko ci dëkk bi. Waaye bi mu toogee ba ren jii de ñëw na fi barke ni ma sant naa. Kon fu ma leen joxañ ak daraa nga fa te kanam lay gën a doon. Ah waaw, fi mu ne nii waaw, xalifa noonu la, noonu foofu la jaar na fa moom it. Yéen ñaar mën ngeen a waxtaan. Man na man yéen wax na waxtaan. Koy dama leen li nga yor téegu te liggéey ci réew mi nga dem bañ maa tàggu, waaye ba nga egg ci réewum jàmbur fekk nga koo xam ne juru la jëndul la. Waaw, waaye defe naa dootoo waajaat mukk bi nga del see. Ok, loolu mooy ndigalu sëñ bi. Sëñ Aliou yoo wax ni nituk Yàlla Abdou Aziz su fekkoon ak mbooy aku yoon ñu laaj ko yoon wi mu bàyyi yoon wi teg loxoom ci mbooy gi ne fekki ko. Waaw. Ne bu leen ne yoon waa ngi nii ci mbooy gi, ne yàgg yàgg yoon wi dana toxoo fi mu nekkoon fekk ko ca mbooy gi. Fii dama toog gouverneur fekk ma fi. Booba bu guddee police dañuy def seen patrouille yooyu ñuy def ñoom ñi di seet ba xam nu ñuy nekk ci àll bi. Xale jigéen yi boo ñoom day am ñoom Yacine Kan ñeneen ñi fi ne Mama Fall ñoom ñii ñëpp ay setu ñoom. Ñu xëy xëy ne gone yu góor yi nga daje ci àll bi, gone yu jigéen yi nga dajale ci àll bi luñ fi def ba moom mu jaral ko jóg ñeen ma looy def ci àll bi. Ma ne ko yoo xamu fii du àll, fii mooy dëkk bi. Gouverneur maa ko waxoon waajo Abdou Karim Camara. Waaye bu ko fi ni ko fekkaatoon dana xam fii mooy dëkk bi. Ndax booba génn kër gii fi nekk boobu melul nii. Mu jàpp ne dem ci àll ba ngir leneen. Mu ne ma lu tax mënoo dëkk ci dëkk ba? Ma ne ko dee dëkk bi mooy fii. Lii xëy di dugg Nasru fukki kër ci dëkk bi benn mocc bi du dugg foofa. Waaw, taxi yi fii moom foo wàcc ci Cees ne Nasru rek. Wax naa ko kilifa bi ba doon waxal ci bëccëg. Bàyyi wax li nga fi def ci 50 ans yi kilifa yi fi nekk nangam, dama ko ne man bi ma nee cëpp Cees, lu ma teg sama loxo baa ma xool ko fekk naa ko ko moom. Kër Seex sëñ Modou Moustapha Fall, Madina Fall, Seex Ibra Fall. Boo ne jàmm gën Abdou Seye dara koy bu fa yëngu. Boo ne këri kaw pencum sëñ Babacar Sy la. Boo ne kër maam Alaaji man jege na ko moom. Dama te ñoom lañ bëgg laa bëgg. Ñoom maam ñooñu lañ gëm bëgg ko, man loolu laa bëgg. Ma tuub bu àll bi wuti ak nasru ni ñoom ku tudd kër maam Alaaji tudd ma. Loolu laa ko ma ne ko loolaa taxoon dama bëggoon boo liggéey bu ne Madina Fall ni nasru la. Li rabbi wa baabu laay lam yàkku murtaja, buntu Yàlla tëjuwut. Boo ñemee dem, boo ñemewul taxaw rek. Waaye maam ñoom man defuma référence ñi ma maaseel nii de, ñoom maam ñoom ñoo laa def kii jugaay yi ma maaseel nii, ñoom maam ñoom ponkal yooyu laa foofu saabu teg ci fan bu faqee seen tànk ma teg ko fa, te Yàlla def na ko. Fii ne jumaa yi kër maam Alaaji, jumaa yi nasru, pencum jàmm gën, pencum nasru, pencum kër Seex, pencum kenn mënu ci dara. Waaw, loolu laa gëm, loolu laa gëm. Kon nag mbir maa ngi noonu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwab. Barke Sëñ Tuubaa. Sanu yow dama laa lebal ndox mi doon naan, danga ma koy fayaat. Ok.